Ah, allez, Mohamed Ndiaye pour revue de presse bi très rapidement ma bëmax la.
Ayca.
Jërë ngeen jëf.
Door ak Observateur, wala mi ngoog taxaw na. Observateur dikk ci lu aju ci communication gouvernement bi ak li ci ñëpp di wax, nga xam ne président de la République sax waxal na ko boppam. Moo di lan? Yëf yi dafa lajj. Loolee Macky Sall wax na ko ci diwaanu Kaffrine. Observateur ñëw xool communication gouvernement bi, ana lan moo tax doxu la, lu aju ci réalisation yi nga xam ne nguur gi def na ko, liggéeyal na askan wi 3 at yi Macky Sall def. Mais li ñu gis daal mooy ñu bëri gisuñu ko, ñu bëri waxuñu ci. Observateur dem na ci ba jeex ci xëtamu njëkk, def na ci gëstu bu yaa am na sax kaddu yoo xamante ne ji ba woon na ci Yakham Mbaye, muy wax xalaatam ci li ne moo waral échec am ci communication bu gouvernement bi. Populaire jóge foofee dem moom ci wàllu politique ak Benno Bokk Yaakaar, mooy coalition bi nga xam ne ñoo ànd ak njiitu réew mi Macky Sall. Yéen kaay bi da cee gis lu xaw a yéeme, moo di ñi nga xamante ne ji ñooy njiiti parti yi taxawal boobu de coalition, li ñuy wax kenn du leen dégg, muy Macky Sall, muy Moustapha Niasse, muy Ousmane Tanor Dieng. Mais nee nañu ñeneen ñi nga xam ne ñoo ngi ci parti bi te amuñu fa doole, tekkiwuñ fa lu bari, amuñu fa kàddu, ñoom rek ngay dégg ñuy wax, ñoom ngay dégg ñuy xastante, ñoom ngay dégg it ñuy génn di ŋàññante. Sud Quotidien nañu bàyyi xel, mu di waa Parti socialiste ne ñoom seen ànd ak Macky Sall ci biir Benno Bokk Yaakaar léegi tey mu jeex. En tout cas yëf yi mi ngi xeeñ xaajali ko. Li tax Sud Quotidien dem na ca ba jeex, gën na ko faram-fàccee, jox na kàddu gi ñi nga xam ne ñoo ko séq ba noppi sax yamu ci ne am na analyse bu am doole boo xamante ne yéenekaay bi def na ko ci li nga xam ne loolee la indi ci xëtamu njëkk. Réew mi Quotidien moom dikk ci leneen ci xëtamu njëkk. Kii mooy rakki Macky Sall, mooy Alioune Sall. Journal bi nañu duggati na ci ginnaaw kuy dem. Nan la ko defee? Ba tey ci ni ko Réew mi Quotidien waxee, mooy Alioune Sall yóbbu nañu ko ca kanamu yoon, ndax dafa am benn waay bu ñu naan Ali Fall. Nee na Alioune Sall ba mu dikkee dafa arrêté seen contrat ca mairie bu Guédiawaye, ñoom ñi nga xam ne ñoo fa doon liggéey, mu jëlee leen fa, indi fa ay militant am. Loolee tax na ñu ne dañu ko bàyyi noonu. Tey jii danañu dem ci tribunal du travail ngir lijjanti ko. Grand Place moom xëy lijjanti doomi Abdoulaye Wade, mu di Karim Wade, fi nga xamante ne ji fa la nekk di ci Rëbës, nan la fay dund. Am na benn waay bu ñu naan Mamadou Samb, moom Rëbës la nekkoon, daal di génn daje ak waa Grand Place, nettali leen Karim ak na mu nekkee ca kaso ba. Li mu ko njëkk a wax moo di Karim Wade nit la koo xamante ne ji daal amul benn problème, bañ na ko ba moom bi muy dem kaso li mu fa njëkk a lekk nee na Karim moo ko ko may. Nee na sax léeg-léeg day génn ci cour prison bi di damier ak ñi nga xamante ne ji ñoo di gardien yi. Waa ji nee na Karim ku baax la. Laas mel na ku naan ko bu baaxee ci yow la baax. Ne ñi ngeen di gis, yéen kaay bi nee nañu ku ci nekk Karim Wade la sànq, te loolee lépp mi ngi amee ci layom bi. Journal bi nañu muy Moïse Rampino, di ki nga xamante ne ji moo doon xas juge yi di bu weesoo Moïse Rampino, bokk na ci Pape Albouri Daw, bokk na ci ñoom Toussaint Manga, bokk na ci ñoom Bathie Seras. En tout cas ñooñu ñëpp laas ne nañu ñoo ngi ciy jafe-jafe, te Karim Wade moom moo leen yóbbaale ci jafe-jafe yi nga xam ne nekk na ci. Quotidien xëy dikk ak ñun ci lu aju ci doomi Sénégal yi nga xam ne ñoo ngi des ci géej gi. Yéen kaay bi nañu ca Maka Koulibantang ga ca Tamba am na fa seen 13 doom yoo xamante ne ji gaal gi suux ca Libye, ñoom ca la ñu bokk. Jamono ji ñoo ngi ci ay jafe-jafe. Le Soleil dellu siwaat ci lim ñu wax mooy président Macky Sall démb ca conseil des ministres, loolee am di gaal gu suux ba ay doomi Sénégal faatu ci, ay doomi Afrique faatu ci. Njiit réew mi tiisoo na ko, waaye yemu ca, ne sàkku na mobilisation générale di ñëpp boole ci seen doole ngir ñu xeex wàllu immigration clandestine. Ñu dem ci Enquête, xool fa lu officiel, mu di Eumeu Sène mi nga xamante ne la mu waxoon la waxaat. Nee na àdduna du yàgg ba mos a bëri ak ki nga xam ne moom mooy Yékini. Nee na bu ñu ko doon fay 1 milliard it, moom Eumeu Sène du taxaw di bëri ak Yékini. Observateur nañu mais mbir xew na, ne fansam bi nga xamante ne ji fan su Balla Gaye da ko soode woon, loolee tribunal dox na ci démb, àtte na ko. Benn waaye seen nas ndaw suñu naan Mariama Badji, bi Balla Gaye daanoo xolam jeex, ndox mi mu tegoon doon ko toggee pap la yëkkati rek sotti ko beneen waaye bu ñu naan Cheikh Fati, kooku fan sa Eumeu Sène la woon.
Oh là là.
Moom ndaw si 2 ans lañ ko tëj.
D'accord, merci Mohamed.
Mat na.
Ñu ngi lay gërëm bu baax. Waaw, mat na sëkk. Waaw, ñu jox la rendez-vous ci kanam ci télé bi, ci jotaayu xibaar yi ak it ci rajo bi RFM, wala ngeen xoolaat replay yu revue de presse bi ci www.gfm.sn. On va finir Yeewu Leen bi nuyu.